Ñi ngi santaat Yàlla bu baax ndax élection man pour man xëy na xew-xewu politique la, waaye du politique. Ndax xëy na citoyen yëpp ñoom ñoo ko moom. Kenn ku ne am nga sañ-sañu dem def sa devoir, waaye nga def li nga bëgg. Ndax loolu mooy dëkk bu ñu wooyee démocratie. Ñoom li ñu wooyee démocratie. Waaye xam naa du ma nekk en l'aise ci dugg ci politique bi, ndax man xëy na loolu intéressé wu ma. Te it jàpp naa ne loolu c'est pas importance, ndax comme jàll na pare. Xanaa sant Yàlla ci ni mu amee. Ci ni mu amee ci ndax yëngatu bi bëri woon na, coow li bëri. Waaw, lu bëree bëri am. Bu amee nii ci jàmm, nit ñi def ko pare ñu weesu ko. Lépp ci jàmm, dégguñu it kenn ku contexte wala mu wax loo xam ne xëy na lu ñàkk jàmm am na ci loolu. Dañ ci sant Yàlla mi nga xam ne Yàlla rek a ko taw feexale loolu, ak ci mboolem képp koo xam ne def na effort pour loolu mën a am. Comme mën a doon ak foo mën a féete, ñi ngi sant Yàlla ci loolu. Di ñaan Yàlla jàmm jooju mu jëmale ko kanam, di amit yaakaar nag. Ndax xëy na li ñuy wax rupture, xëy na loolu man dama gëm ne loolu xëy na am na ku nekk, ku nekk am na ci part. Xëy na ci acteur politique yi wala yu mel noonu. Waaye dama gëm ne sax loolu suñu borom togg ba mu ñor la ci xelu nit ñi. Ndax boo xoolee élection bi jàll, du jar ma koy commenter, ndax bu dee leader yi kii man intéressé wuñ ma te bëgguma xëy na di yàgg foofu ci politique bi. Waaye kenn ku ne am na rôle bu mu ci joué. Tàmbalee ko ba ci kii fi nekkoon ba jóge fi. Nga xam moo njëkk a wax ne dafiy jógee lu def li mu fi def, c'est la première fois mu am. Kon déjà rupture am na. C'est la première fois Sénégal am président boo xam ne xëy na nekk na fi ay mandaam jeex, mu organiser élection sans mu bokk ci. Loolu waxuma sax Sénégal, waaye loolu bëriwul Afrique.
Bëriwul Afrique, non, non.
Waaw, loolu kon moom déjà rupture mi ngi am ci wet. Waaye rupture am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw, kenn mënu leen woon ci ay géew politique, ku mel ne ñi nekk tey pouvoir, ku mel ne président Ousmane Sonko. Nga xam ne xëy na dafa ñëw présenté nit ñi li ñuy woowee projet. Man sax déggin bi ma ci am, ndax kenn ku ne nag ak sa gis-gis. Man dama gis ne sax loolu li ñuy woowee projet, man wala boog man en tant que personne, loolu nag dama libre pour loolu.
Conviction.
Waaw, sama conviction la. Maanaam xaaruma ci ñoom ñu naan lii lañ waxoon. Man damay xaar ci ñoom ñu jéem pour def. Ndax li tax loolu mooy man dama gëm ne projet bi jàll na déjà. Ndax mooy am nit ñi seen mentalité dugg ci ne kenn ku ne yow li nga war a def, waratoo xeex, waroo xuloo. Yow sa carte ci nga war a fajali la naqari. Déjà loolu am na. Dañu war a gëm ne it xëy na am na nu ñu yore réew mi noo xam ne xëy na ci waxin waras na koo gën a mën a baaxal. Wala waras na koo gën a mën a yore weneen anam. Sénégal yëpp wuyu loolu. Am na yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko am, dañ ko war naa, loolu yëpp dugg na ci mentalité nit ñi. Ndax li ko wane mooy ñëpp dëppoon nañ ci ne li woote ren ci taux de participation bi xëy na bokkul ci masoon a am. Waaw, nee nañ li woote dafa bëri.
Waaw.
Waaw, kon nit ñi déjà gëm nañ ne defi seen devoir, loolu am na importance. Kon loolu moom man gis naa ne am na njëriñ. Beneen bi ci dolli ko mooy boo xoolee ku mel ne Macky Sall mi fi jiitu, mi fi jóge, lu bëri boog man ci sama jàngat, lu ko Sénégalais yi meree, ñoom ñoo ko santoon. Xam nga, nga ñëw ne da ngay wàññi dund, man gisuma ne loolu am na importance. Ndax xam nga projet, promesse, programme, yooyu dafa xaw a nuroo te bokkul. Léeg-léeg sax nga dégg leader buy wax, bu fekkee ñu man bokk wala bokk man mi nga xam ne damay def ay recherche yu bëri ci fànn yu bëri. Léegi gis nit wax ba yeggal wala mu wax dara sax, boo ko jàngatee da nga xam ne lii du projet, lii promesse la. Projet dafay laaj lu bëri. Exemple laa lay jox. Boo xoolee Macky Sall, li mu fi def ci hôpital, kenn du wax baaxul, kenn du wax bëriwul. Mais est-ce que loolu priorité la woon période boobu? Ak même boo ko delloo siwaatee ci santé, est-ce que sax loolu defoon ko ay poste de santé wala ay case de santé? Ndax ñi nga xam ne ñi ngi leen war a jëlee ci àll bi, ñuy war a ñëw ba ci hôpital bi, ñii di matoo ci sareet, ñii di def et cetera et cetera, milliards yooyu, est-ce que loolu, xam nga foo gis àddina toujours dafay am li ñuy woowee priorité, Li ñuy woowee nécessaire, urgence ak négligence.
Priorité bi.
Sénégal dafa loolu lépp daf ko am, dafa am lu ñuy woowee urgence, am lu ñuy woowee négligence. Mën nga wax sax dafa am manque de considération. Am na ñoo xam da ngay jàpp ne sax ñii est-ce que Sénégal lañ dëkk? Bu ñu la waxee li ñu jànkonte nga naan nii est-ce que Sénégal lañ dëkk? Malgré loolu lépp, li koy confirmer mooy da ngay gis koo xam ne day dem ci hôpital bi, nga jékki-jékki mu génnaat nànk wala mu ci nànk, demal ay centaine de fois, surtout hôpital yi nii, rawatina bu Touba. Dañ lay wax ne daa seer. Li ñuy fajoo dafa seer. Léegi boo tabaxee hôpital bu rafet te nit ñi amuñu luñ fajoo, loolu est-ce que am na importance? Nga indil ñu autoroute wala nga indil ñu BRT wala leneen, kenn du wax baaxul. Ndax loolu boo demee ci dëkki tubaab bi, boo gisee ni muy jàppandale leneen, waaye bu nit ñi yorul luñ fayee, est-ce que loolu am na njariñ?
Baax pour la forme rek.
Waaw, forme dañ il fallait que ñu produire ko fond. Est-ce que sax lu mel ne autoroute mënuñ, man dama toujours dama koy répéter di ko wax, autoroute bi man gëm naa ne nit yi sénégalais yi, opérateur économique sénégalais yi mënoon nañ ko moom.
Ni ko waa ji moomee di ko jariñoo.
Di ko jëriñoo.
Ndax fii Sénégal ay boroomi alal la ngi fi, toujours nga dégg fi ay milliards. Bu ñu leen defoon seen mentalité, ñu wàññi 4x4 yi ñuy defar, kër yi ñuy tabax, jéem a gëm def société. Boo xoolee banques yi, xool fi àddina toll, nga xam ne daanaka mën ngaa wax ne li fi ne lépp ay lu ay nit bokk la. Est-ce que loolu newul woon sens, nekkutoon njariñ? Malgré loolu, boo xoolee ku mel ne Macky Sall, nga xam ne atam yu mujj yëpp ci waxin, li muy wax mooy ndaw ñi. Néewaana mu def discours te waxu ndaw ñi, néewaana mu wax emploi wala yu mel noonu, te ndaw ñi ñooy wëlbati ko mer. Xam nga lu ko waral? Man ci sama jàngat, pour synthétiser, ndax bëgguma woon a yàgg foofu, ndax gis naa yu ko ëpp njariñ. Man jàngat bi may jàngat mooy Macky Sall dafa mel ne dafa niveau bi mu yóbbu Sénégalais yi ci mentalité, ci sama jàngat, dafa suufee ci mentalité. Malgré nag moom, man gëm naa ne li mu yore ci ay programme, yor ko ci ay projet, ay programme yoo xam ne amul suivi ak promesse yoo xam ne kenn du ko tenir, loolu est-ce que am na sens? Nga ne créé ngay employé, te ni nga ko créé mu nekk loo xam ne xëy na sax la ñuy war a def loola du ko attan, est-ce que loolu am na sens? Xam nga projet da nga koy jàngat ci fànn yëpp, fii laa koy jëlee, fii lay war a def, lii lay yàq, lépp nga xool ko, ndax am nañu expert. Li may wax nii, ci ñi gën a tuuti ci ñi ko xam ci laa bokk. Est-ce que loolu am na importance? Man boo jëlee tey exemple yenn affaire yi lu mel ne ay DER ak yu mel noonu, man DER xaw ma ko. Sama benn mbokk taalibe moomu tiit, man sax kooku maa ngi fàttaliku moom njëkk a xamal DER, ñëw ne ma: "Sëñ bi, gars yi dañ may woo." Ma ne ko: "Lu lay woowee?" Mu ne ma: "Dañ ne ma da ngaa leb DER, xaw ma waaw, léegi dañu war a fay xaw ma la." Ma ne ko: "La xaalis?" Mu ne ma: "Xaw ma, dama doon am na xew-xew bu mu amoon daal, nee na ci la def xaalis bi." Après bi mu demee laa xalaat ne man xam sax man gi laa gëstu DER, xalaat ci DER avant may consulter, ndax man damay li ñuy jàngal faqususil xasasa la'allahum yatafakkarun. Toujours même bu dara dikkee, bu situation bi jàllee, da ngay taxaw après def yeneen i kii investigation door a xool. Bi ma gëstoo DER, ma xool ni ñuy régler, ni ñuy leblee, ni ñuy defee, man intéressé wu ma. Waaye ginnaaw bi li ma njëkk a jàngat mooy loolu dafa suufee, ndax li tax mu suufee mooy nag jàmbaar la, ndax milliards yu bëree bëri lu mu waxoon sax DER ndaw ñi ak jigéen ñi, loolu sëñ bi lu ko gën a baax. Waaye ay naataangoom wala boog ñu ci ëpp dañ ko jël politiser ko, nga xam ne ñi ëpp ci ñuy bénéficier woo loolu ay politiciens la ñuy doon. Te léegi nag ay centaines de sénégalais ñi ngi fi ñoo xam ne ñoom même bu ñu doon def politique, ñoom politique confusion la ñuy def. Ñoom gëmuñu ne da ngay topp leader wala ngay comme ni ko ñenn ñi di waxee pour nga jariñu ci. Ñoom même bu ñu doon jëflanteeg nit, dañuy jëflanteeg ñoom en tant que nit koo xam ne da nga yor ay projet ak yeneen ak yeneen. Léegi nag bu fekkee ne ñoom seen projet, seen financement dañ koy jox ñoo xam ne xëy na dañu leen di jàppale, loolu du avancement du mën a am. Tey boo jëlee ku mel ne Abdoulaye Wade, dama ciy synthétiser foofu pour door a ñëw ci ñii, pour nga comprendre li ma bëgg a wax. Man gis naa ne niveau bi mu doon waxee dafa xaw a kawe. Programme yi mu indi woon dafa xaw a kawe. Bokk na ci exemple li mu def fii ci wàllum bay dunde mi, ci wàllu guana ak xeeti plan yu bëri yooyu, ndax it moom jàmbaar la, waaye loolu dafa kawe. Ndax foo xam ne tey boo fa demoon war a bay, tracteur bi nga war a jënd, waxuma man wala keneen, fi am na ndaw ñoo xam ne pour ñu am 100 000 francs problème la ci ñoom. Boo nee da ngay leen yóbbu ci secteur boo xam ne pour yow nga am 1 hectare, waxuma sax nga moom ko, waaye nga loué ko 1 hectare mën naa doon xaalis bu bëri. Boo doon jënd 1 hectare, daanaka loolu xaalis bu bëree bëri la. Yow mënoo am sax 100 000 francs, mënoo am sax 200 000 francs, ñu yóbbu la foofu wala ñu def loolu mentalité. Borom alali Sénégal ñu ëpp seeni projet immobilier gëmuñu loolu. Wala boog ñeneen ñi nga xam ne xamuñu ko, ñoom maîtriser wuñ ko. Xam nga mbir boo ko bëggee jëfandikoo day laaj nga maîtriser ko. Pour man loolu mu def dëgg la, baax na, waaye loolu dafa kawe si par rapport fi Sénégalais yi tolloon. Moo tax nag loolu li tax may indi ñaari synthétiser yooyu ci lu xaw a tënk, wala loolu nag sama analyse la. Mooy ñii fi ñëw nii, pour man nga wax ne lii laa diggoon Sénégalais yi def ko, loolu ci waxin, ci forme loolu amut sens. Loolu ci fond moo am sens. Nga nekk fi, donte da nga fi nekk benn mandat, donte nit ñi dañuy mer, donte nit ñi dañ naan lii, man même ba ci gouvernement yi démb xaw ma ku ma woo naa ma ne ko man damaa nekk ci koor gi ak kii bi, bàyyi ma bi jàll ñu waxtaan. Donte man bëgguma wax ci ay politique wala yooyu, waaye man li ma gis mooy ñoom waruñoo tënku ci ay 25 ministres. Man gëmuma loolu. Man bu ñu defoon nangami ministre yoo xam ne ñi ngi liggéey, baax na.
Baax na.
Dañ leen a war a jox total esprit tranquille, dañ leen a war a bàyyi ñu tranquille, may leen temps. Ndax loolu bi ñu ko xañee Macky Sall, gis nga lim ñu jural. Macky kenn du wax ne defut li mu fi liggéey, kenn du ko natable, foo tourné gis ko, waaye sénégalais day mel ne gis ko moo leen di merloo. Léegi nag ñi fi ñëw bu ñu moytuwul lu mel noonu dañ ko def. Même seen projet yi ñuy wax ni ak yëpp, man pour man même bu ñu dee amee projet, dëgg la nag, xëy na du ma ci mën a sori ndax man liiruma projet yi, kiiwuma ko, donte nag Waaw, li ñuy dégg ci kaw am na ci yoo xam ne ni muy duggee ci Sénégal yëpp, ñun ay sénégalais danañu dugg. Waaye du ma ci sori daal ci waxin. Li ma gëm daal mooy fi réew mi toll laaj na ñu waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan ak ñëpp, ñi ci am xalaat ñëpp ñu laaj leen ci seen xalaat, ñi am xam-xam ci wàllu googu ñu laaj leen ci. Donte nag dégg naa ñu ne loolu yëpp ñu ngi ci. Waaye nga ñëw ne da ngay war a def dara ci agriculture, donte ñi ngi ko dénk xam nañ ko, wala sax nga ne da ngay def ci dara ci leneen, donte ñi ngi ko dénk xam nañ ko, waaye loolu laaj na mu laaj waxtaan wu gën a xóot woowu. Ndax li ñuy wax mbir moo gis dafa am tàmbali, am digg, am mujj gi.
Am mujj, waaw.
Léegi buñ tàmbalee foo xam ne digg la wala ñu tàmbalee foo xam ne mujj gi la, mën nañoo sonal nit ñi. Buñ tàmbalee foo xam ne tàmbali la, fàtte digg wala cat, mën nañoo sonal askan wi. Pour man li dëkk yu bëree bëri def loolu nag dama ko ci wax rek te Yàlla tax, nga xam ne loolu xëy na ndax mën naa doon wax bu ndaw, waaye lu mën a analyser lu gudd. Maanaam mooy dañoo war a fexe ba valoriser jëmmi sénégalais yi par rapport ñi nga xam ne ñi ngi jéem a def ay activités, comme li ma doon wax ni fexe ba sénégalais yi ci seen jëmmi bopp pour ñu jóge ci secteur Informel ñëw ci secteur formel, nga xam ne loolu kii lay doon, maanaam du dootu nekkati loo xam ne lu ñu leen di expliquer la wala loo xam ne dañ leen ci sensibiliser, mais loolu dañ ciy gis ay njariñ ak i avantage.
informel.
Léegi nag ñu fexe ba loolu bu ñu ko dee def tey ci waxin, bu nit ñi ñëwee ci formel, nga xam ne jóge nañ informel, nga xam ne dañoo ñëw ci formel, fekk fa ay avantages yoo xam ne foofu la gouvernement di defar, foofu la nguur di defar, ba nga xam ne citoyen bi nga xam ne bëgg naa jubal, bëgg di mën naa dëkk ci koñ sax, wala mu dëkk ci ab kii nu ñu ko waxee département, wala mu dëkk ci benn village, mën naa bañ a amanteeg yu soxla ci yenn politiciens. Dañuy fexe ba secteur boobu bu baax. Li ma ci joxe exemple, boo jëloon tey lu mel ne lu waaye wala yenn kii nga xam ne léegi tey am ay essence, am yeneen ak yeneen, bu ñu fexoon ba ñi moom kër yi kenn ku ci ne, même yow bu dee am ay essence wala leneen, ñu fexe ba teg ko ci lu bëri, ñu formaliser ko, formaliser bi jaar yoon. Bu ko defee bu ñu waree defi indemnité dañ xam fi ñu koy fi ñu indemniser. Bu dee dañoo war a def ay subvention ñu xam ko, bu dee dañoo war a def leneen ñu xam ko. Waaye bu ñu ko bàyyee nii mu nekk kii nga xam ne tey mën ngaa gis ku mel ne man lëngër lëngëree ki kayitam, mën naa mu benn kër ne ab agent immobilier wala sax kenn joxu ko kër. Bu ko defee bu ñu waree bénéficier ci lu mel noonu ñu jox ko. Li wees woon ci ginnaaw mbaykat yi, dégg nga li ma la ci wax fi ne baykat yi doon bénéficier woo li ñuy def ci bay bi, daanaka genn wàll gi duñu ay baykat. Gis nga nag yi weesu niwaa na nga dem fii nii ci sàmmkat yi fekk fa nag yi nga xam ne diggante ñaari gouvernement yi fi weesu indi nañ ko fi, te pourtant indi nañ fi ay nag yu bëree bëri, waaye nag yi foo koy fekk ci kër borom alal yi, kër kilifa yi, kër ministre yi, kër yooyu. Loolu nag dañ ko war a weesu. Waaw, looloo tax gis naa ne daal pour ñu mën a am rupture, loolu laaj na ñu gëm ne donte ñoom li ñu indi woon ba wan ko nit ñi baax na, waaye ñu war laaj ñu gis ne warees na ko mën a gën a baaxal ci woo ci ñëpp, warees na ko mën a gën a baaxal ci anam goo xam ne dañ koy gën a yaatal. Même man ni ko ñenn ñi di waxee naan ay 1200 1000 nangam ñoo xam ne ay expert lañ wala ay nangam lañ, ay intellectuel, man gëwuma loolu. Waaw, ndax xëy na xel moom dañuy ni ñu koy jàngale ñun toujours. Dañuy wax ne xel mooy loo xam ne dafa complexe. Ci waxin boo doon jëflanteeg yow ma jàpp ne yow sa xel fii la toll. Dañuy wax ne yow miy xalaatal loolu, yow la sa xel toll foofu.
Toll foofu.
Waaw, xel noonu la ko suñu borom bindee. Xel dafa yaatu. Léeg-léeg di nga xalaat dara sax ki ngay waxal xelam mu bëri judduwaat ci loolu jëm ko. Moo tax nañ fexe ba encourager nit ñi, rawatina sax ñi nga xam ne ñoom ñoo xam li ñuy def. Maanaam ndax buñ fexe ba formaliser ko tey, surtout nag lu mel ne mécanique moderne. Loolu dafa am, maanaam ne mécanique xam nga am na ci domaine yëpp. Waaye mécanique moderne ñu gën ko def li nga xam ne moom moo tolloog jamono bi ñu toll. Fexe ba nit ñi leen lu ci ne xam-xam di la ci yóbbu. Donte nag xam-xam bi ñuy def baax na, mooy bi ñuy jàngee métier bi direct, waaye ñu ci am ay recherche, di def ay recherche.
Def ay recherche.
Waaw, ñu fexe ba bu ñuy jàppale ay nit, ñu leen di jàppale ci fànn googu. Fexe ba nit ñi créer emploi, waaye loolu baax na, waaye nga créer loo xam ne nit ñi ñoom ñëpp dañ mën a am seen propre business bopp, loolu yaakaar naa moo ëpp importance. Moo tax daal maa ngi profité waale ci loolu. Di ñaan Yàlla ni élection yi demee ak nag it yaakaar mën na juddu, ndax yaakaaruma ne xëy na ndax man ñoom ñëpp ci gàttal ñooy yem ci man ci sama vision. Ndax amu ci kenn koo xam ne xëy na tax na ma xam dëgg-dëgg lu war a tax ma joyal sama yaakaar ci loolu. Donte nag léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne bu ko ni muy duggee ci xolu Sénégalais noonu lay duggee ci man, ndax ñun ñëpp a bëgg dëkk bi jaar yoon. Ndax comme ni ma koy faral di waxee, dëkk bi dañ koy melal ci gaal. Bu gaal gi muccul ñun duñ mën a mucc. Waaw, te ñun ñëpp ñu ngi ci biir gaal gi. Bu ñu newee suñuy côté, nekk ci suñuy téere wala suñu kurus wala nekk ci suñuy tool it, wala ñu nekk ci suñu Suñu ci suñuy yëngatu. Terewul li dëkk bi di waxee dañuy intéressé. Moo tax toujours dañ ci am ay xalaat, am ci yéene. Waaye malgré loolu nag tamit amuñu ci fenn fuñ ci far wala fu ñuy xaaj ak seen. Waaw, en tout cas daal weeru koor, wax dëgg loolu moom tax na ñu yaakaar ne rupture mën naa am. Waaw, ndax koor suñ borom tànn na ko mu doon loo xam ne xëy na li ciy juddoo ay ngëneel la ki ay tawféex. Waaw, moo tax xëy na comme buñ gënee, comme ñoom ni ñu koy waxee, focus ci loolu. Loolu mën nañ cee amee njariñ. Mën nañ cee amee lu bëri bëri loo xam ne mën nañ cee juddoo. Waaye nag ñu delloowaat ko ci ne xam ne dañoo am ay référé. Dañoo war a fu ñu war a référé wu, xamit ne surtout bu dee Sénégal dafa am tawféex. Tawféex boo xam ne xëy na man pour man Sénégal mën naa nekk solution Afrique, mën na nekk solution addina bi. Waaye nag loolu yëpp mu ànd ak loolu mu am, il fallait que ñu delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Waaw, njàngaleem Sëñ, ndax Sëñ Tuubaa mooy solution ci àddina. Waaw, loolu nag man am naa ci yaakaar, ndax sëñ bi moom dafa universel. Waaw, fànnam da gëm naa ne moom mi ngi ci xol yi, mi ngi ci xel yi. Te it gëm naa ne képp koo xam ne gëm nga réew mi, waaw, am nga gëm-gëm, pas-pas, comme ni ñu koy waxee, man gis naa ne sax loolu foofu la rupture bi njëkk a tàmbalee, comme ni ñu koy waxee Pastef.
Pastef.
Waaw, wala patriote. Te ne day baat, day doon ay baat yoo xam ne ci waxin, foo ko jëlee rek, foo ko jëfandikoo rek, am na lu muy def ci nit.
Da lay motiver.
Waaw, motivation.
Motivation.
Loolu nag man gëm naa ne loolu képp ku nekk ci sa xel, loolu moom di nga mën a am vision ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. May profité waale ci loolu nag di wax ne xëy na dañuy commenter rek en tant que citoyen, waaye man moom du ma politique. Xëy na sax waxtaan ci politique intéressé wu ma, waaye dama gëm ne lii, xam nga, politique dafa def ay façon. Lii moom xëy na politique de développement la, waaye bu doon ay politique yi parti ki nangam, yooyu man intéressé wu ma, man sama yoon newut ci politique. Waaw, sama yoon newut ci yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, kon sëñ bi ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, di wax ni.